Allô copine, comment tu vas? Maa la raw, maa ngi nii rek. Ça se passe bien? Salif moo ngi nii rek, temps yi talul dara ak entraînement yu métti. Talul sax toppatoo ma, toppatoo xale yi, talul dara dara dara. Xam naa li muy waajal rek, waaye ñaanal ma, copine.
Ça, naka la, yaa ngi ci jàmm? J'espère que tu vas bien. Mia mu ngi mel ni dafa mer. Et puis xanaa danga ko ci indi xaalis. Laal ko Tap Tap Send.
Tap Tap Send, yow mi nekk ci diaspora bi, mën nga yónnee xaalis Sénégal ci lu gaaw, jaarale ko ci Wave, Orange Money wala Wizall.
Nañ ñaan rek. Ah, t'inquiète pas. Ah, imagine lan laa jot nii message. Salif moo yónnee message Tap Tap Send laa jot léegi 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 sama téléphone. Waaye nag Salif, c'est le meilleur. Ndekete yow waa ma dus naa de jànka moo gàcce daf ma sentir Tap Tap Send tamit ah.
Tap Tap Send, yónnee lu bëri ci lu yomb.
CFA, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu, sama jale bu ñuul bi.
Yaa yor sama image de.
Waaw, dëgg la de.
Ma yor sa image.
Waaw, moom sama xarit la. Vraiment di kontaan ne bu baax a baax, di rafetlu sa liggéey. Gis nañ liggéey bi rafet na trop, ndax dëgg Yàlla.
CFA, fi may tàmbalee ak yow mooy organisation journée bi Gaston Production. Es bi mën nañ ne journée espoir, dafa mel ni promoteur yi loolu lañ xewle, te loolu lu baax.
Waaw, journée espoir, parce que boo xoolee xale yi ñooy gën a mobiliser. Xoolal tey stade bi ni ko booy bi def, ndoxu deex, jinne bu ndaw, sura, ah, Aliou Fat Fat tey ak ñaa bu na journée tey ñu rasé fii tey. Nga xool fële tey ji Siteu bu Ngor, njaxas gi indi ay supporters, parce que Makan saison tey la tëj. Vraiment di ko ñaanal Yàlla na suñu borom, Yàlla ko Yàlla defal déwén ñu ñëwaat ak façon ñëwin bu neex, ñu ñëwaat ak yeneen lamb yu yoo xamante yu neex la, parce que ñun ku ñu xam-xam ñoo Makan, ñu yàgg liggéey ak moom ay at a ngi nii, ñu ngi liggéey ak moom ay at yi bare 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 ngi nii, ñu ngi liggéey ak moom. Mu nekk tamit nit ku am kóllëre, ku mun nitam, ku xam doomu aadama, te loolu rek moo dafa doy sëkk ci nit waagaan. Waaw, di ko ñaanal, ah, Yàlla suma Yàlla ko Yàlla gën a taxaw, Yàlla gën koo yokku yeneen journée yi ñëw, incha Allah bi Yàlla gën ci def ay réussite totale. Vraiment di woo sponsor yi nañ gën a ñëw jàppale promoteurs yi. Lamb dafa métti, lamb dafa am nu mu lamboo. Di wax ne gars yi, bu saison bi tëjee déwén, nañu indiwaat culture bi. Culture dafa manqué ci lamb ji, culture amatul ci lamb ji. Nañu wax dëgg, lamb ay temps mbër dañu yor ginaar daw saraxe ji, mbër day yor ay piccam day bàyyi mu naaw. Li ñuy bañ mooy nga ñëw ci lamb yi toroxal ay mala. Man d'accord ma ku ci indi ay muus wala ay lapin, d'accord ma indi ko ci ay lamb, mais lu ci mel ne yenn comme ay ginaar, ay picc, ay pigeon, sar mu lamb la. Mbër da doon yenu ngeer, yenu njaq, dugg ci biir géew def ay affaire. Mbër yi nañ leen bàyyi ñuy dëkkante, mais mbër yi tamit, même bu ñu leen bàyyi ñuy dëkkante, nañu def yëfu nit, bañ a def yëfu doof. Dë na service mbër yaa ngi na dëkku nit, samp ndënd, xëppoo suuf, yëngal ne diw ak diw ku daan bëgg naa bëri ak yow. Loolu yëpp nangu naa ko, mais bu ñu def yëfi dof, parce que mbër acte noble la. Ñu ngi ni tey gagné ay centaine de millions, seen kër lañ ko yóbbu ak seen ndey ak seen baay yi. Kon buñ nangu kenn ku diaboliser seen lamb, bu nangu kenn ku yàq seen lamb. Lamb di yëfu banditisme tey te et puis lamb tey ji dafa wane ay surprise. Ah, mbër yi gënoon a xabtalu ci signature tey dañ leen a daan. Moo tax lamb tey yëpp ay surprise tout.
Abou, comme ni nga ko waxee noonu, lamb ji tey ay surprise la. Ñu commencé ci Aliou Fat Fat ak Ama bu Yaraax. Gis nga Aliou Fat Fat, ñu bëri dañoo joxoon Ama bu Yaraax favori, ne moo ko ëpp doole, mais Aliou dafa mel teggi na tuuma.
Aliou teggi na tuuma. Aliou bi muy break Baye Mandiaye, dama gis mu jeex. Bi mu daanoo, mu ne ma: "Abou CFA, su ma paree ci lamb, sama morom munu ma, góor munu ma ci lamb." Mais confirmé na ko tey de. Mu ne ko: "Ah, lan nga bëgg wax foofu?" Ne ma: "Pareewu ma, dama bëri ay tawat, mais nag Yàlla baax na, lamb moo demee noonu." Ma ne ko champion dëgg warul di tegle di daan rek, tolof tolof ci àdduna la bokk, mais yow ndaanaan nga ci lamb. Ama bu Yaraax ñi ko daan yëpp moo leen man, xam ngeen loolu. Ama bu Yaraax combat tey nga moo man yëpp da koo perte contre Dame Junior, da koo perte, moo man perte. Xam nga tey Ama moo man, parce que ci compétition li Ama def ci ligue simple ak li mu def ci arène bi, Aliou Fat Fat defagu ko, mais Aliou Fat Fat moo ëpp expérience tey ci géew gi. Te et puis Ama ëppul doole Aliou Fat Fat tey, loolu laa gis. Waaw, ëpp ko doole, am na fu ko Aliou manœuvrer ci biir géew bi. Ama la mu bëggoon, Aliou da koo xañ, te loolu doole la. Daw taf téye ba mu dëgër, añ bëre ak moom. Aliou Fat Fat xañ ko loolu, téye ko pare di ko dóor dóor yi métti ci biir géew bi. Waaw, loolu dafa yàq combat Ama bu Yaraax tey. Yaa ngi comprendre? Lambu dafa garaaw. Boo ñëwee ci Alioune Sèye Junior, moo ëpp expérience njaxas gi.
Bett nañu bëri tey.
Waaw, njaxas gi il faut que ñu mu defaraat bëre bi.
Dafa des.
Waaw, dafa am lu ci des.
Lan moo ci des?
Lambu dafa am mental, am benn trac boo xamante ne bu la dalee ci lamb, boo moytuwul doo gaaw a nekkaan mbër. Waaw, loolu moo ko dal jinne bu ndaw bi mu ñëwee, trac boobu da ko toppaat ci géew bi.
Muy lan?
Daa jàpp ne heure bi mu def day daanu.
Daa concentré trop ci biir combat bi. C'est pas normal. Wala concentré un 100% ci biir adversaire bi. Lambu ñaar li ma indi ak li nga indi. Su ma defee def def nga taxaw ne teg damay déglu. Alioune Seye ku mënta éliminer loxo yi mënoo koo daan ci lamb. Waaw. Noonu la daanee fii kii Siteu bu Ngor, noonu la daanee Ibou Afia. Alioune Seye day paqueté la mu man la.
Mais ñu bëri dañu doon wax naan doole pour daan xale yi yoru ko, mais tey dafa mel ni wane na ko.
Moo est-ce que pour doole sax daa bëgg combat bi. Xam nañ ko suusee ci combat bi, joxuñu ko ci dara. Tey dafa ñëw wane lu leer ci combat bi.
Ñu bëri dañoo jàppoon ni jaayukaayu jaarukaayu xale
Te waaw, du jaaru kay. Gis naa ne xale yi comme si jàpp na lay daan. Waaw, benn xale ko fi daan muy booy war nga te da koo nax, daa fexe ba téye loxo bi éliminé, jàppante ak moom, bëri ak moom. Mais Alioune Seye songum bukki la yor, bu xiiroo xiiru bu sori sori wu de, mu ngi sa suuf tànk yi, bu xiiroo xiir bu jege da laa sori. Waaw, bukki bu la bëggee fàdd noonu la lay fàddee.
Mën naa ne nag combat amateur yi tey ci laay wax ak yow, Abou Sefa, mu nekk Jinne bu Ndaw ak Siteu bu Ngor. Jinne moom dafa mel ni nanguwul defet bi, nee na daanuwul.
Waaw.
Ñenn ñi tamit am na ñu d'accord ni daanuwul.
Xam nga loolu décision arbitre la, ñun loolu mënuñu ci àtte. Mais jinne nay fexe di respecter adversaire yi. Waaw, dama baal na peut-être bu mu mere ma.
Mais est-ce que du favori bi ñu ko jox ba de trop moo tax?
Respecté wul Siteu bu Ngor de.
Mais dañ ko jox favori de trop.
Est-ce que jinne ci bëreem lañ ko daanee? Waaw, jinne mbëru geño la. Foo ko si fa muy àgg gaay yi di leen daan, fa la ko Siteu àgg tey.
Muy fan?
Da ko jàpp ca geño ko, mu yëkkati loxo bi di dóor jinne, man boobi fiile ko.
Mais ñu bëri dañu woon Jinne dafa war a ñëw xeex ak Siteu.
Warul xeex.
Lu tax?
Jinne moo gën a sopp bëre ci biir làmb ji. Bëre ba bari na, mais ëppale wu ko Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor mbëru contre kele la. Ci sa action la lay daanee. Jinne ci action lañ ko daanee, xam ngeen loolu. Daay génnee loxo bi di dóor, ñu daw fiile ko. Général Malika, fils de Balla, keroog ca stade Iba kii ba stade ba bi fils de Balla jàppe ci suuf li jën di bëre, général dafa génne loxo bi di dóor, fils de Balla daw wéyale ko. Jinne jekkul ci biir bëre bi, bu ko daw génn. Te doole bi ñu doon wax jinne ko ëpp, gisuma tey jinne ëpp ko doole. Su ko bon doole rëcc.
Loolu gis nañ ko.
Bi mu bëggee rëcc ba fi koo jàpp xëcc ko dugal ko ci biir géew bi. Est-ce que jël boobu bu doon digg géew la si da koy daan jël bu gaaw. Xam ngeen loolu. Li mu sori la, mais bu nekkoon ci digg géew bi si da koy daan jël bu gaaw a gaaw a gaaw, parce que si dafa bëre làng foofu. Yaa ngi dégg? Ñëwal. Bu doon ci digg géew la ba xam ne si da koy daan jël bu gaaw. Bëre lang mu bëre lang mooy indi sa gars yi di mbiloo mbaaloo. Mais peut-être ci image yi, xam nga ñun du ñu ay arbitre, mënu maa wax ne jinne daan, mënu ma ko wax. Wax dëgg yàlla, su ma ko waxee damay tooñ. Mais en tout cas arbitre bi Siteu bu Ngor lañ jox victoire, te arbitre saa bu joxe victoire xëy na gis na jël. Yaa ngi comprendre? Jinne nag bu ko neexee am na lu ko yoon may, su ko neexee mu dem def ay recours am. Mais ci biir chute bi mun na tànk jinne mun na tegu ci kaw saako bi te du ci bàyyi xel. Xam ngeen loolu. Te man gis man li ma gis peut-être arbitre bi ci loolu la focus ba joxe victoire. Tànk bi mun na tegu jugaat, mun na bañ a laal suuf. Li waral loolu lépp mooy foofu yëpp waru foon bëri ak Siteu.
Waru woon yegg foofu.
Waaw, li may wax ba léegi rek, mbër da nga koy respecté.
Kon manque de respect moo tax mu daal.
Waaw, jinne li mu lambee tey waru ko bu mu ko lambeeti. Ni mu abordé lamb ji bu mu ko bëreeti ci àdduna, bu mu bëreeti nii ci lamb.
Xeeb Siteu de trop.
Waaw, lamb mbër da nga koy jox la moom lam doon def yëpp la ci lamb la bokk. Mais da ngay desal lamb, bul jël lépp.
Mais suñ jógee foofu nag dañuy ñëw ci daj dëpp gi. Tafa Mbër, Ñaabu Ndaw daan na ko. Ñaabu Ndaw ñu bëri nag daan na Tafa Mbër, mais ñu bëri nee nañ waroon na daan Tafa Mbër bu yàgg, mais am na action yoo xamante ni daf ko raté.
Mbër boo jógee ci défaite da ngay am da ngay tiit ci lamb, da ngay am trac ci biir géew. Ñaaw bu Ndaw jàpp ne lu mu def day daanu, moo tax lépp lu mu def day assuré. Am na fu mu ko jekko mënoon a jeexal lamb ji, mais dane ax wóorut, naa def mu gën a wóor, parce que jël ba mu jugee, défaite ba mu jugee. Sel ba xam nga benn histoire ci lamb.
Muy lan?
Ba xam ne Ñaaw bu Ndaw ay moromam kenn musu koo daan. Waaw, ama neex moo ko daan ak Zarko, ñi ko daan ñëpp ñoo ko mag ci lamb, ñoo ko mën ci lamb, ëpp ko expérience bi ñuy bëre boobu juddoogul sax. Boo ko joxoon tubay ci bopp bi la koy def.
Mais Tafa Mbër lan moo ko ñàkkaloo combat?
Dara, doole lañ ko ëpp, mu ñëw seet si bëri, waroon na xeex, xeexut.
Mais combat yi nga xamante ni Tafa daf ko soxla woon dëgg daf ko ñàkk, lu tax loolu? Ci champion bu toll ni moom te war a yéeg ci kaw.
Tafa ñaar da ko gën a bëgg combat bi, gën ko sérieux ci lamb ji. Ñaa bu daanoon gi dañ koy génne dëkk bi. Waaw, ñaar da ko gën a pare, gën koo lamb, gën koo fonk lamb ji, gën koo respecté combat bi, gën koo xam enjeu lamb ji lan la. Mais nag waagaan wax jaa ngi bari, mais garabu kattan yi dugaloo goo leen ko.
Yaa ko jaay.
Waaw, garabu impuissance sexuelle yi, góor ñi gaaw a daanoo ñu amee hémorroïde. Waagaan marié nga, dinaa la ci may, dinaa ko may ci garabu kattan yi, yéen dinaa leen may ci hanche ak ween yi.
Déggal naa la.
Waaw, ndoxum siti ku ko amee Nañ ma woo ci 77 745 32 31, 77 745 32 31. Xam nga sama image ki faa maa ko yor.
Waaw, loolu dëgg la. Maa yor sa bos, nga yor sama bos.
Maa yor image am, yor sama image.
Loolu koy fay.
Waaw.
Mais Tapha Mbeur, Niang bu Ndaw daan ko, mënu ko yàqal dara.
Lambam ko yàqu na. Tapha Mbeur gi fi ne dem continuer série yi.
Dinañ ko ne Caafande.
Théâtre. Te dem ko final contrat Everton pour yokk contrat bi. Waaw oui, ah, lu muy defati ci lamb ku muy bëreel?
Ñaa fu mu jëm?
Ah, ñaa nag egg na ci donkaafu gi. Ñaa mbay guy gi.
Mais njool ma may dégg ñuy wax nag Pikine.
Ñaa prince.
Maa ngi koy dégg de.
Ñaa ñang baalo. Yooyu yëpp ay combat la. Ñaa Modou lu xarañ loo.
Déet déet.
Ñaa am seen ah Petit Lo mën na toog, Petit Lo mën na toog seen kër di laaj la daguerre de.
Waaw, ñaa bu ko neexee osé.
Ah, ñaa Modou Lo mooy combat bi. Mais lamb la.
Ñaari njool la de.
Lamb la de. Lamb ju rëy. Pourquoi pas Mor Kang Talfa ñaa xaar foofu ku daan bëreeg yow.
Le 8.
Waaw. Loolu kii Baye jàpp na ko combat boobu. Octobre la. Loolu ay lamb la de. Ah, ñaa daal fi mu ne nii Modou Lo lañ bëgg mu may ñu chance.
Modou Lo.
Ah, parcelle, ñun parcelle ñoo leen mën ci lamb ji, fàtte ngeen loolu, géej waay parcelle.
Dër bi la.
Waaw, ñoo leen mën fañ leen juróom ba léegi ñu non fay ñoo leen mën nag waaw. Petit Lo fu mu dem? Petit Lo daa mos a daan mbëru géej waay, mosu ñoo daan.
Mun bëgg na dugg mais yéen a ko may.
Bu duggee mu ay bu duggee ñu duma ko de, noonu laaj bàyyam. Ñaa bu ndaw Modou xarañ loo mooy combat bi. Ñun parcelle ñoo leen man, suñuy gel ñoo mën gelu parcelle, suñuy maire ñoo mën maire parcelle yi, suñu paaw koy ñoo mën paaw parcelle yi.
Abou Sefa, kontaan naa la.
Jërëjëf. Balaa ngeen xam loolu ñu ruumal leen fii. Suñu paa yi ñoo leen mën ñoom ñëpp. Suñu booy jigéen ñi, suñu xale yi ñoo leen dàq sañse, gën leen fere. Booy géej waay ñoo leen gën a mool, gën leen pare.
Nga ni ma.
Daw ñu milieu, daw ñu mbooli mbooli. Mais waaye booy boobu parcelle yi, booy nga xam ne dañoo manqué nelaw, ay ñoom Pape Thiam. Mais ay ñoom xam nañ fii. Mais xam laa bëgg. Voilà, léegi Pape Thiam na jàngal Tapha Mbeur defar gâteau. Xaritu Tapha Mbeur day defar gâteau. Waaw, moo nekk fële. Ay gâteau yi neex na, sama xarit la. Croissant yi baax lay defar.
Xanaa Tapha ne woon na kon série.
Tapha Mbeur fi mu ne wala mu doon livreur.
Aw yaa ngi tooñ nag.
Tapha Mbeur livreur Pape Thiam laa koy def.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Jërë ngeen jëf.